Waa këram yëpp nag.
Yàlla na yàgg.
Tabarkalla, amiin, yal nañu Yàlla ko ñu boole ñu ko ñun ñëpp.
Père, li amoon Paris dem, yaa ngi ko doon seetaan?
Waaw, doon naa ko seetaan nag ci ay quelque temps mu coupé, yenn saa yi ma am gan, mais am na ci combat yu ma seetaan daal.
Gris Bordeaux day laale nag Ama fii. Laale bu xawoon a saf. Mu del siwaat jël Siteu. Laale ak moom gar gagné ko par avertissement ca Paris démb. Noo jàngate loolu diggante Siteu ak Gris surtout?
Waaw, combat la woon boo xam ne bii seetaan naa ci tuuti, mais dama jàpp ne Gris li mu bëree noonu la war a bëree, mais Siteu li mu bëree waru koo bëree.
Siteu ni mu bëree waru koo bëree.
Déedéet.
Nu mu waroon bëree pour moom?
Beaucoup bëre du bëre dóor amal Njaay joxal Jóob amu fa. Da ngeen di leewaatoo avant bras, leewaatoo dagg, leewaatoo bi jàpp baaram, jàpp loxo, songo am na, fàq am na, nooju am na, yunnu génn am na, jël tànk am na. Aw ma ci, gisuma ci benn boo xam ne bii Siteu def na ko. Benn bu fekkee ne mënoo koo daralee, ndax bu fekkee ne dafa am koo xam mbër moo xam da ngay bëri moom am corps planche boo xam ne bii jàpp nga ne yow sa loxo mënu koo dajalee, doo bëreeg moom à surface, da nga war a bëreeg moom latéral. Benn war nga koo xaaj, doo ko bëreeg moom ci kaw. Lenn nga dóor ko filet, mën ko téye ca baaram ba filet ko mu ñëw, wala nga jàpp ci moom fàq ko mu ñëw, indi ko mu bañ mu kole, nga jëm koo xara. Loolu mën na bëreeg loolu, mais boo bëggee jaar dar ci moom, jaare ko ci fii sa pasam pour daan ko day jafe.
Maanaam boo jaaree ci digg bi daal.
Waaw, boo jaaree ci digg bi moom doo ko mën a daan. La preuve moom combat ba moo génn ci diggante booy Gris 2 ak ki nga xam ne kii ak Moussa Ndoye. Dañoo dem ba jaaxle, xamatoo foo jëm. Te loolu poids lourd ñun biñ ci bëree amoon nañ suñu benn xarit boo xam ne bii mu ngi tudde woon nu mu tuddee saa Khombole. Noonu la toll woon. Man bi may bëre moom ba pat dama bëre, dama tëj ca loxo ba fiile ko, mu daw romb, mu daw romb ma, mu daw romb ma, ñu tàggaloo ba mu dellu si waatee ma xam ne daw gi ma dem romb tàggaloo ma mënu ma koo jot. Bi yoon dama ko fiile dóor ko tànk mu fixé ma jàpp ma doo ko jàpp. Mais loolu nag li la koy mën a may mooy vivacité nga xam ne ki nga xam ne bi moom nga war a bëreel. Benn boo jàppee ci dënnu ngeen moom day jafe, ndax bu ci toogee yow doo ko jotaat. Yow léegi da nga mën a jàpp ca ngemb ci suuf, fes derrière ba ci suuf ca peq ya, mën a bëreeg moom. Te li ngay mën a bëreeg moom itam doo jaar ci faat, da nga war a jaar ci wet gi pour jëm koo xaaj ji. Bu fekkee da nga ko buddi yëkkati mu jóg te mënu ko yënga, nga mën a dugal ca xabal. Loolu daal dama jàpp ne Siteu xam-xamam loolu la waroon a bëreeg moom.
Kon Siteu maanaam bu ma la déggee jàngatul Gris Bordeaux bi muy ñëw di bëri.
Déedéet, déedéet, dafa indi rek fëggaam wane ne moom xale la, war na ko mën a daan. Te jàngur fi Gris actuellement ni mu war a bëreeg moom ci en tant que poids lourd bu toll ni moom, nga xam ne lambi simple la, lambu ci sedd la, lambu ci sedd nag ki koy bëre day am jàmm. Bu fekkoon ne xëy na bëre dóor la, mën nañ koo sarsa sarsawaat ko mu juum ñu fàq ko mu ñëw. Mais bu fekkee day bëre xel ak xalaatam nga bëgg a jaar si faasam doo ko daana. Te jàpp naa ne Siteu vraiment gis naa ci moom ay qualité yoo xam ne xalaatoon naa ne war naa mën a bëree ak Gris Bordeaux lu dàq loolu.
Lu dàq loolu. Léegi Gris Bordeaux ñu bëri jàpp nañ ne combat bi moo ci mujj am li nga xam ne mooy succès, ndax moo yóbbu ndam li, moo yóbbu coow li.
Waaw, mais loolu la parce que kenn ku ne ci ku la noonu nag loola dana fay am. Man damaa jàpp nag baatal tontu lay doon. Waaw, parce que boo xoolee Gris bi ko Zarko di daan fii, da ko bëreloo ba mu son mu bàyyi ko. Te ci signature contrat bi dégg naa Siteu ne ko dama lay bëreloo ba nga bàyyi ma daan la. Man yaakaar naa la ci loolu ci la ko bëreloo. Léegi ci kaw ngadd yi ñu doon ngaddante, am na ngadd boo xam ne day niroog dóor, mais ngadd bi mënta boore nga njëgeñante nga ngadd ko fàq ko. Bu bañee nga dóor ko tànk, su bañee nga téye ca bambara ba file ko, su bañee nga téye ci ngembam kole ca wet ga, wala nga jël tànk ba lekk ko téye ceinture ca ginnaaw mu bañ nga wéng ko indi ko sa côté droite wala sa côté gauche pour mu mën a bëreeg moom daal. Jàpp naa ne daal il faut nga xaaj Gris Bordeaux mën a bëreeg moom. Te loolu gis naa ne dama gis ne ci léewaato bala mu gën a yàgg rek laa xam ne pour mu def loolu day jafe ci moom.
Mais ndax Gris dem ci côté état tamit yokkuwul par rapport ak Gris Bordeaux bi ñu mujj a gis arène nationale? Daa mel ni combat bi Gris daf ko préparé, jël ko au sérieux.
Waaw, mais loolu nag c'est normal parce que xam na ne moom bu amee ndam ci Siteu day am coow. Te gis nañ ne combat bi du bëre dóor, combat simple la. D'ailleurs 2015 ba léegi amul ndam, mu ngi doog a am ndam démb en France. Mais da ngay dégg sax muy laaj yeneen i mbër, jàpp na ne moom mbër yooyu sax bu ñëwee mu feeñal leen. Kon nag am na lu mu yaakaar.
Bu Franc ñëwee mu feeñal ko.
Waaw, am na lu mu yaakaar. Donc nañ ko ko nangul nag quoi.
Ñu nangul ko Gris.
Waaw, nañ ko nangul loolu moom.
Mais ordinateur noo ko jàngate dem jël bu rëy bi mu daan Ibou Ndiaye?
Waaw, léegi na laaj Na laaj moo loo bëre simple.
Ordinateur. Kan ordinateur?
Waaw.
Modou Lo ko ordinateur bëre simple.
Ordinateur bëre simple mu feeñal ko.
Mook Modou Lo.
Waaw, ah, du ku daan Oboli, ku daan Oboli kay. Mu biir Parcelles. Simple lañ ko war a def rek, ñu dem Canada wa ñu dellu France mu daan ko.
Kon li ngay wax bës mooy mu fay Modou Lo xaalis, fay ordinateur, ñu bëre simple.
Ñu dem yóbbu ko, ñun ñëpp ñoo yóbbu ordinateur ci bés ba, mu daan ko moom itam. Mu war ko ne ma maa la dàq bëre fop.
Yow da nga jàpp ne kon Modou Lo bu ñu ko booleeg ordinateur, ordinateur wane.
Dàq bëre ci làmb ji, mook Mamadi Ndiaye. Ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Mamadou Faye ordinateur.
Moo Mamadi Ndiaye mii doomi Robert.
Bu Joal.
Bu Joal ak ordinateur ñoo dàq bëre simple ci làmb ji. Maa la wax lii.
Ordinateur yéen a digaloo ay dëkk. Ngay Aliou Sylla ak Ñaaxar.
Déggoo li ma la wax, maa ngi moom buy ñibbi itam seen dëkk day jaar sama biir dëkk jàll. Xam naa ko bu baax.
La ilaha illallah.
Ngoy Aliou Sylla la jaar, day jaar Bambey, jaar Ngoy Aliou Sylla, dugg Ñaaxar, jàll sar.
Dégg naa sànni Ibou Ndiaye ba Ibou Ndiaye foog ne foofu la mu indi ko.
Mu tegal ko soo xattar bi ko.
Waaye boobu xeetu ji.
Daan ko jëli boo xam loolu mooy tegal 16.
Tegal 16.
16 bi da koy sës.
Waaw.
Ba mu yës.
Waaw.
Ba gis ne moom jàpp na ne perte na équilibre. Nga tegal ko 16 mën koo xar. Waaye loolu xam-xam a koy def nag. Man jàppoon naa ne Gris Bordeaux sax ak Franc ak Siteu loolu waroon na waa mën a am nag ah. Waaw, mais gisuma ko fa nag.
Gisoo ko fa.
Déedéet.
Macha Allah. Mais père, du ma dem te laajuma la ci roi des arènes bu bees bi, Sa Thiès doomi Double Less.
Ah, li ma lay xamal daal mooy la ma doon bàkkoo ne roi bi miin na kër ga, dama jëli ko.
Waaw.
Dem na jëli ko.
Roi bi miin na kër ga.
Couronne de roi ku koy gagné di nga am fulla ak fayda bu toll ne ñi fi jaar ñëpp te am ko teg ko ci yoon. Li ma lay mën a xamal nag mooy gis naa ci moom fulla ak fayda. Man mën nga koo daan de, mën na laa daan de, mais fulla ak fayda gis naa ko ci moom. Ba pare itam jàpp naa ne ku sonn ci ay waajuram la.
Moom Sa Thiès.
Barka Alxuraan. Boo déggee li mu waxee, da ngay xam ne ku sonn ci waajuram, te waajur dafa am doole ci doom.
Doole.
Kon nag loolu mu am noonu. Da ko mérité na ko.
Kon li mu defanteeg Modou Lo bettu la.
Mosuma bett ci àdduna.
Lu tax?
Yàlla dafa dogal rek, Yàlla dogal rek. Ma amoon ci ay tegtal, ma gis ci ay tegtal yow leer na ma ne ma roi bi moom la laal ku laalil dana toxu géej waayaat.
Yàgg nga ko gis.
Barke Alxuraan.
Ah.
Loolu kay leer. Maanaam dama jàppoon sax fii la ñu bëre ba daanoo. Waaye ci repli yi Modou Lo doon def.
Waaw.
Loolu war a ñu dem ca côté bële, waaye fii la ñu waroon daanu ñoom. Gis nga saako bii.
Waaw, saako.
Bii ba ca topp. Foofu la ñu waroon daanu ñoom.
Ñoom ñan?
Modou Lo ak Sa Thiès, foofu la ko Sa Thiès waroon a daan.
Fii la ko waroon daan.
Fii la ko war a daan. Fee mu ko daan sax dafa xëcc rek latéral yóbbu ko fa, waaye fii la ñu waroon daanu ñoom ñaar.
Fii la ñu waroon daanu.
Fii la ñu waroon daanu.
La ilaha, baaxum yaa ngi wax lu doy waar.
Maa la wax lii, man maa ko loolu kay dara maa ko gis loolu.
Loo gis la.
Lu leer nañ mu leer nañ ci man.
Kon biñ ne Sa Thiès daan na ko yow moom.
Non, ba ñu jàppantee rek ba mu nekk ko dagaj laa ko laa lay woon ginnaaw ne la jeex na.
Léegi mu dem jëli Ada Fass.
Waa Ada Fass nag moom comme daa bëre ak Eumeu Sène. Yàlla dogal mu am ndam ci Eumeu Sène. Su ko neexee mu laaj ku ko neex. Ndax public bi mooy traité. Mais nag boo xoolee.
Waaw.
Ada Fass li mu indi keroog, Diop doo indi ko, Liss Ndiago indi ko. Ah, ñetti xale yooyu ñu ngi am lu ñuy def ci làmb de.
Ada Fass, Diop de ak Liss Ndiago.
Liss Ndiago keroog dañoo séddoo tribune bi de.
Waaw, mook Diop de, waaw.
Maa la wax lii de. Te li wér te wóor mooy Liss Ndiago gis naa sax ay mbër yu mag di ko laaj, mais ñooñu nag jaadu nañu laaj ko. Ndax waaw, parce que ku mel ni Tapha Tine daa war a maye sens moom itam, na may du saan sens.
Kana?
Tapha Tine.
Ah, Tapha Tine dut, waaw.
Ah,
fee la Doudou Sané taxaw di ko tàllal ay loxo.
Ma la wax, daa war a maye sens comme ñëpp nag. Jël Jël Doudou Sané.
Tapha Tine da ngaa bëgg mu jël Doudou Sané.
Loolooy lamb ji.
Ah, Doudou Diofior.
Doudou Sané, Tapha Tine, loolooy lamb ji.
Doudou daa egsi.
Yegg si na yow itam. Boo gisee li mu def Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw.
Barki dama jël kalaaf bi.
Waaw.
Def li muy def. Di door ñuy daanu.
Waaw.
Daan waa Guédiawaye yoo jeex presque.
Waaw.
Daan waa Dakar ñu jeex.
Waaw, daan waa Yara.
Dugg Parcelles. Door fa Garga 2 mu nelaw.
Waaw.
Ah, yooyu itam doo ma bàyyi.
Thiès.
Dem Thiès ràññee ko.
Waaw.
Ku ko bañ da koo ragal.
Kon comme dugg na Kajoor na jàll ba Bawol.
Déggoo li ma la wax. Tapha Tine na mayer sens. Doudou Sané ngi nii di ko laaj na ko may sens. Amul combat. Doudou Sané amul combat, na ko jox sens, may ko sens.
Même général Malika mu ngi koy
daan ko, mu daan ko. Waaw.
Da ngaa jàpp ne Doudou Sané man Tapha Tine.
Waaw, na nangu.
Pour yow Doudou man.
Ñaari yoon.
Ah. Ñaari yoon la Doudou Sané man
Ñaari yoon la ko man. Ma ne bëre du caaxaan.
Waaye baaxum li ngay wax ni garaaw na de.
Am doole du caaxaan. Am ñaan du caaxaan. Gëm li ngay def am du caaxaan.
Tapha Tine neex naa man.
Déggoo li ma la wax, bu at bi soufflé fii nga xam. Xam nga parce que mën naa ne sax ñemewul booy bi, man xam naa ñemewu ko.
Waaye li wér te wóor, bu ko jëlee mu xam ne lépp dëgg la.
Pour yow Tapha Tine ñemewul Doudou Sané?
Ñemewul Doudou Sané, non, xam naa ko. Bi mu koy tàllal loxo sax mu ngi di aju ne sel.
Waa keroog fee la taxaw di ko tàllal.
Yow itam nee naa ko sax dama doon fële, mu ne ma dañ ma dama ne ci suuf si, ma ne ko bàkku tal sa adversaire loxo, yoonu suuf si newu ci. Li ñuy bañ mooy xeex rek wala nga génn yàq.
Kon yow yaa ko sant loolu keroog?
Maa ko ne demal ba fële nga dëkk ko ba mu gis la.
Diouf baaxum mi yow soxla na Tapha Tine de.
Non, comme la.
Ndekete moom moo ne Doudou Sané dëkkal, demal dëkk Tapha Tine.
Ko mu nga ne la taxaw. Loolu leer.
Loolu leer na nañ.
Waaw, noonu la rek nga xam ne nekk, xam ne nekk mag ñi moom ala kulaal ñu ngi fii di maye sens, moom itam bokk na ci mag ñi na maye sens.
Waaye père, du ma dem te laajuma la ci coowal caaro yi, loo leen di conseiller?
Li ma leen di conseiller mooy ñoomu neen lañu.
Ñoomu neen lañu waa caaro yi.
Ki nga xam ne kii mooy Mbaye Ngoné Fall. Daa am ay bokk géej foofu noonu. Ca caaro yi. Am ay bokk Pikine. Am ay bokk Bawol. Am ay bokk Kajoor. Di sénégalais. Waa caaro yi, boo duggee tey ci lébu gi, da ngay gis ku sant Fay, da ngay gis ku sant Diouf, da ngay gis ku sant Ngom. Ay séeréer lañu. Lébu séeréer la. Ndakaaru ñi fi jiitu du lébu, soose yee fi jiitu. Soose yee fi jiitu. Kon nag nañu rafetoo rek te xam ne dara ki nga xam ne kii moom lay waxal di ay rakam di ay jarbaatam, bu ci ñeneen dugaat, buñ ci dugg doon rek leneen lay am. Xale yi ci moom, boo ma doon Issa Pouye du ma tontu sax Mbaye Ngoné Fall, dama naan ko sama baay la, sama mag la, sama grand la, sama nijaay la, lu mu wax baax na, loolu la ma war a wax. Bëreetuma, sama lamba jeex na, amatuma leneen lu ma ci waxaat. Mais tontu yi am na tontante yoo xam ne boo ko tontoo mag noonu nga koy waxee da koy di koy gisee neneen. Mbay nag nit la koo xam ne kii ah wanoog la, gis na sàggana bu ne. Waaw, wanoog la de, gis na sàggana bu ne. Am na yoo xam ne yii nag boo ko waxee dana koy delloo, waaye su ma doon moom itam, comme Yàlla dogal na ne am na cër boo xam ne jox na ko waa Caaro yi, su ñu ko delloowut na delloo si waat boppam te xam ne mag la te tollootul foo xam ne fii daa war a jokkalante ay xale ay kurpeñ, jokkalante ay baat, ñeneen ñi ko wax loo xam ne waruñu koo wax.
Te yor nag njaboot.
Mbay yàgg na dimbali làmb, yàgg naa dimbali xale Caaro yi. Caaro yi kenn mësu ko yàpp, kenn mësu ko faa def dara. Xam na leen, xam na leen bu baax, xam nañ Caaro yi bu baax ñun, ndax Pikine ak Caaro yi sorewuñu, ñoo digaloo ay tool. Dañ doon jóge Pikine di ñëpp tooli meew yii ci ginnaaw stade bi, waa Caaro yi ko moom.
Tooli meew yan?
Yii ci ginnaaw stade bi.
Waa Caaro yo ko moom.
Waa Caaro yi ko moom. Fii ñu doon toog nii bés ko kii Fodé Doussouba fi la doon bayee.
Fodé Doussouba fii la doon bay.
Waaye boo jegee dex gi rek yaa ngi ci toolu Caaro yi. Kon nag nañ seet rek li nga xam ne noonu la rafetee, ñu defe ko ni ñu ko rafetee, mooy ñu wàññi coow li te xam ne ñoom ñëw neen la, mënuñoo xasante. Nit ki boo ko mayee jabar mu mayee jabar ngeen jot ay doom mu leen a xasante, nañ ko bàyyi mu sedd rek. Loolu laa leen Loolu laa leen ñaan ci kàttanu Yàlla.
Rafetal ko rek. Kon ta mais ani Ama Baldé, retour Ama Baldé?
Waaw.
Réew maa ngi koy laaj.
Waaw, xam nga moom.
Ama Baldé daa bëgg a bàyyi lamb wala lan la? Ay supporter ma koy laaj.
Waaw de, man moom bokk na ci li nga xam ne lii newoon naa ko néew néew nga def 2 ans wala un an et demi ci làmb ji, faju ba wér doog a ñëw, ndax boo fa ñëwee itam te faju ba wér doo am combat.
Ah, daa wér di kon.
Non, maanaam bu fekkee ne am na lu koy metti kan ku ne xam nga ne combat mi passé, combat boo xam ne def na 5 ans bëriwu ko, mujj gi mu am fi combat Gris Bordeaux, am fi blessure. Blessure yooyu mu bëri ceeg ki nga xam ne kii Modou Lo, bëri ceeg Gris Bordeaux, bëri ceeg Franc, ñëpp xam nañ ne nekkul en top. La tax nekkul en top la ko war a dindi ba mu set wecc, ñëwaat toog liggéey bi li nga xam ne moom la war a liggéey.
Kon yow àndoo àndoog ñu naan ko na ñib si, na ñib si.
Non, maanaam ñooñu xamuñu li tax, waaye nag li wéti wër mooy ci kàttanu Yàlla réew mi moom dañu ko nam mu nam leen rek, loo tax dañoo xër rek te moo leen gën a nam fuuf la.
Moom gën a nam réew.
Billaay wallaay taala. Waaye nag ay kilifaam am na lu ñu ko wax loo xam ne da koy sàmmante ak ñoom ci kàttanu, te loolu bu matee kàttanu Yàlla lépp mat bu soobee Yàlla, incha Allah.
Kon daal yéen a ko maanaam toog gi mu toog foofu yéen jaa xam jaaxalu leen yéen.
Bari nañ ci loo xam ne ni daal li wër te wër xëy na du mën ci ko wax fii, waaye nag lu wër te wër mooy ñun xam nañu, xam na moom, ah ñi war a xamit xam nañu, loolu rek la yem.
Mais retour am nu mu nar a dem mu ñëw, ñu ngi koy ñaanal mu ñëw. Retour Ama naka la war a demee?
Ah waaw, mais Li nga
ku mu war a dal? ndax combat am ak Reug Reug day continuer.
Maa combat la boo xam ne bii Reug Reug mënoo ci wax dara, mooy ñaari combat yoo xam ne yi bëreegu ko, benn bi dafay xeexi, benn bi moom ak sunu doom la Boy Niang. Na rek la loolu ba pare rek te faju ji ba wér nag, tappale yeeg xañ na ak lijjanti yeeg ak Daal yooyu man xaw na maa jaaxal daal.
Réew Reug Reug day tappale.
Ci doomi champion bu toll ni moom. Njaagaan.
Day tappale tamit.
Njaagaan, Papa Kan ba ca maam ja, ñooñu ay champion lañu.
Mais Reug champion la de.
Waaw, mais champion la, waaye daal ni muy doxalee daal, sama sañoon noonu doxalee.
Combat bi kay mois de juin dañ koy bëre.
Waaw.
Léegi kay loolu leer na.
Léegi bu dee mois de juin la koy bëre, xanaa mois de juin, juillet mënut a bëre, août mënut a bëre, ndax day làmb day tëj. Kon kañ lañ mën a bëre ñoom? Ñun xaaruñu loolu. Ama ci kattanu Yàlla bu ñëwee tey, bu subaa ci kattanu mel ni mu war a mel, ma signé ñaari combat laay signé, tegale ko wan leen ko. Bu ñu bëree ma bëre ko ci 2 semaines, 2 semaines, dimanche ba ca topp ma dimanche bëri ci ba des.
Ñaari combat pour Ama.
Maa ngi fi, yaa ngi fi.
Waaye baaxum sa yaram tàng na ni kon.
Maa ngi fi, yaa ngi fi.
Bu Ama ñëwee ne la wér na.
Ñaari combat laay signé ba wér ni mu war a mel, ma signé ñaari combat bëre ko ci année bi balaa jeex.
La ilaha illallah. Kon Ama na ñëw ak jàmm.
Ñaanal ma Yàlla ci kattanu Yàlla suñu borom may ñam.
Yàlla na wér te ñëw ci jàmm kon.
Amin waay, jaay Cheikh Diop.
Yàlla na wér te ñëw ci jàmm.
Kontaan naa ci yow.
Madoune, loolu neex.